Que aussi également, parce que avant ñuy jàll ci taxawaayu jullit boobu noonu, bëgg naa aussi ñu wax beneen aspect, mooy gis nañ ne que ñun naka la ñuy fêter Tamxarit, déguisement yi, jigéen ñi dañuy déguisé wu solu solu góor, góor yi parallèlement solu solu jigéen. Loolu tamit naka la ñu war a taxawee ak est-ce que pratique yoo xamante ne war nañ ko def la?
Xam nga, am na loo xamante ni ku wàcc ci sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom mu toog. Moo tax tubaab bi bi ñu ñëwee di ñu commencé jël seen culture, mag ñi ak sëriñ si ñu bëri, bi tubaab yi ñëwee di indi école française, dañoo téye woon seeni doom ni duñu fa dem. Waaye Seydi Hadji Malick ci xàmmeem, ndax wër gu mu wër ba am expérience, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy nee na jàngal li ci téere yépp, réere li ci mbedd mi gën a dof ñëpp. Jàngal li ci téere yi, réere li ci mbedd mi gën a dof ñëpp. Waaye Seydi Hadji Malick, Yàlla da koo def mu wër dem Makka, am fa lem fa am, jaar Buxaara, jaar Samarkand, jaar Alexandrie, dajale fa expérience. Ba mu ñëwee Sénégal nag, expérience boobu moom la utiliser. Moo tax sëriñ si da leen daan wax: bu leen sori tubaab bi, dañ leen di jaxasoo jaxase ak moom, jege leen ko. Ci expérience boobu mës ta jëfandikoo baatinam ak ñoom. Expérience bi ko tukki bi may, moom la jëfandikoo ak ñoom ba tubaab bi lu ñu samp mu sempi, lu ñu lal mu lalli, lu ñu tabax mu toj, bal tàkkul sagar xeeñul. Paul Martini, Seydi Hadji Malick Sy a su déjouer le plan d'assimilation culturelle mis sur pied par la colonisation française, tout en préservant la paix sociale, le dynamisme propre à l'esprit de l'islam, ainsi que les enseignements fondamentaux de la tariqa tijaniya.
وجاهد فيها بالسياسة والندى.
Hadji Malick dafa jël expérience daal di teg, daal di jël siyaasa daal di teg, waaye jëlul li nga xamante ni nii moom dafa tëddoon rek jàpp ni rek ab sëriñ la boo xamante ni nii dañ koo war di indil, wala dafa forcé, war a forcé nit ñi, wala ay aara yoo xamante ni yu yàgg la, waaye dafa jël xel jëfandikoo ko. Moo tax Maodo dafa fekk ñi gën a muus fi ñu nekk muy Kajoor, mu dikk jàngal leen bu ñu gën a yeewu. Moo tax Maodo toog bis ca jumaa ji ni su ma fi indi woon lu wuuteeg lii, lu ngeen di wax? Benn mag jug ni ko kon ñu ñaanal la Yàlla di xam ne seytaane la mën. Seydi Hadj Malick ne alhamdulillahi ba Maodo jubalee benn nit. Waaye nag Pape Malick, li ma soxna si laaj, góor ñi niru gi ñuy niru niru lu jigéen ñi ak jigéen ñi niru niru gi ñuy niru la góor ñi, culture jàmbur la. Maodo dafa waxoon ni nañu jël xam-xam bi te bàyyi leen ak seen culture. Moo tax nga gis njabootam dañu yeewu. Sëriñ Cheikh, sëriñ Pape Malick si nee na sëriñ dafa war a doon diplomate, am fit, doon jàmbaar. Moo tax sëriñ Cheikh ni kilifa bu ragalee li lay dàq du la ca aar, du la ca aar. Léegi nag yonent bi ni góor ñii niru niru lu jigéen ñi, Yàlla rëbb na leen. Jigéen ñii niru niru lu góor ñi, Yàlla rëbb na leen. Aada da ngay xool la rafet nga def ko, li bokkul ak diine nga bàyyi ko. Kon ñuy ñaan mën nañ koo célébrer neneen. Fa inna diina rasulillahi fiihi lana xallul mashakili duniyaha wa uxraha. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na diine jii ñu yonent bi indil, li résoudre problème àdduna mu ngi ci, li résoudre problème alaxira mu ngi ci. Moom la George Bernard Shaw waxoon ni yonent bi, selon mon opinion, s'il avait à se charger des problèmes de ce monde actuel, il résoudrait tous nos problèmes et assure la paix et le bonheur que le monde entier espère. Lépp mu ngi ci lu yonent bi jàngale. Suñ ko toppee texe, suñ ko bàyyee ginnaaw, wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka.
Macha Allah. Alors Nana.
Donc man fu ma bëggoon ñëw rek mooy ci julli bi, naafila bi ak wird bi. Ndax dafa am salaatu ala nabi li nga xam ne taamu nañ ko ci ñu def ko ci jouru Tamxarit. Julli naafila bi aussi ndax dafa am rakk yu ñu ci taamu. Salaatu fatiha aussi ndax dafa am lim buñ ci taamu.
Waaw, dikk nañu ci xadis, mooy bisu Ashura nga julli 50 xul wallahu ahad ci rakka bu njëkk bi ak 50 xul wallahu ahad ci rakka bu ñaareel bi. Yonent bi nee na boo ko defee Yàlla dina lay jéggal 50 bàkkaar at yi wees ak at yii di waaj a ñëw. Bu dee salaatul fatiha, jàngal benn, loo jàng lu bari. Man qara'ahu marratan wahida naa la saadata daarayni. Ku jàng salaatul fatiha benn yoon di nga texe fii, boo dee dem aljana.
على مرة منها من النار فدية وموت على الإسلام في ذاك
Benn salaatul fatiha moo tax salaatul fatiha soo koy jàng dafa am leer gooy àndal ku la gis. Wax naa ko Oustaz Sang, Ma ni foo gis ku jekk loolu, mën a sañse loolu, rafet loolu, di xeeñ lu neex ba ku ko gis sopp ko, nee ko taalibe cheikh bi. Ndax nite nandite nice, neex nit ñi ba neex a nekkal, set sell chon simple, di sant Yàlla, yiw yaru yam yamale bay yaatal diine. Taalibe cheikh daal leer tension charme. Do jonge bari feem tey taaru tàlli dal te ndaanaanu ba ku la gis sopp la.
فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسيماه في حسن وتزيين. خطب الوجود
الذي
أبدى ولاية ربي وآدم بين
الماء والتين.
Sen TV فلا ترى أحدا ci waa kër Cheikh abadan lu dul kanam ya day leer sañse wa tazyine.
قطب الوجود الذي أبدى
ولايته
ربي وآدم
بين الماء Loxo ca kaw humul kiraamu wa asxaabu rasuli wa arbabul qabli wa ahlu di'fi.
والتين.
Loxo ca kaw humul kiraamu wa asxaabu rasuli wa arbabul qabli wa ahlu di'fi. Loxo ca kaw alhamdulillahi lamma karaman azima sir fi sirrin Def leen ni fa mun yeti saaxi faaxat tariqatina fa hiya almaniyatu fi azaka Def leen ni taqabbal allahu rabbuna da'watana mimma nuhibbu bi
خصنا ومحسوس. في محمود. بجاه ياسين.
Loxo ca kaw bi jaay Yaasiin bi jaay Taalibe Cheikh bi jaay Yaasiin bi jaay
ياسين.
نصرك على الأعداء.
Way wi kay innal xasidata hadi min muridi abi faydil ilahi.
أدعوني يستجب لكم وأنت لا تخلف ما وعدت. يا سميع يا قريب. Sëriñ Babacar Moo wax loolu.
Mbay see taaru.
Waaw.
Loxo ca kaw bu leen ko nas nas bu leen jànge ba ca kanam ngeen naan innal xasida hadi min muridi abi faydil ilahi. Mbay see baax.
Axil xuni.
Taalibe Cheikh yaakaar marañe mandu gaak ak tabe gaak sañse ba moo lay wax ni kii de taalibe Cheikh. Fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasima fi xusnin wa tazyin. Taalibe Cheikh yaakaar marañe mandu gaak tabe gaak sañse ba moo lay wax ni kii de taalibe Cheikh la. Fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasima fi xusnin wa tazyin.
Pap, pap, bul toog, pap, bul toog, bul toog. Dama bëgg ñu dugg ci programme bi. Balaa ñu dugg ci programme bi, dama bëgg gaa yi na mën nañu gàmm lool. Ci sëñ Abdou Aziz Al Amin la ñu jëm, te ñi toog ñëpp ak ñiy seetaan ñëpp seede woon nañu cofeel bi mu am ci yow. Gis naa vidéo ba tàyyi nga taxaw di ko way muy muuñ. Dama bëgg nga ibbee xilaas, bu ko defee plateau bi daal di yëngu. Grand plateau la ñu wax nag, ñu daal di dugg ci Al Amin.
وليس لي عمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام.
على النبي
واو.
أجمعين سلام ربنا دائما.
Def leen nii ci Yonent, asbil alayya ridaa sitri yashmulni wa walidayya wa ashyakhi mal
على نبي وعليه
La ilaha illallah.
دائما عام.
Def leen nii ci Yonent, narjuka ya rabbana fi kawni xidmatina bidaatan غير مسجد لدى محمد رسول الله. Sen TV laay wa Yàlla, narjuka ya rabbana fi kawni xidmatina bidaatan غير مسجد لدى
على نبي وعليه
Ku tudd Yàlla tudd la.
سلام ربنا دائما عام.
Maodo amul morom. Wa bi'tu ya rabbana bay'al fuduli fakun mujizahu rabbana bil judi wal karam.
على نبي وعليه
La ilaha illallah.
ربنا دائما عام.
Def leen nii ci Yonent, wa bi'tu ya rabbana bay'al fuduli fakun mujizo rabbana bil judi wal karam.
على نبي وعليه
Sama turandoo dem na.
ربنا دائما عام.
Sëñ Pa Malick Sy dem na. Ya rabbi salli ala al mahmud sayyidina waqbal shafaata fiina wala mahda.
على نبي
Yonen
أجمعين سلام دائما.
Seydil Hadji Malick nee na Xadijatun wa Aliyun wa ibnuha Rishatin wa man bidati Usman.
على نبي
Sëriñ Pa Malick Sy dem na.
أجمعين سلام
Daiman yal na gisee sëñ Babacar summa bunu awfin wa sadun saaba ya loxo yi ca kaw, loxo ca kaw, loxo yi ca kaw za Abubakar za ana Omar za ana Usman za baya ana Aliyu
Sabayango.
Loxo yi ca kaw. Soppe sëñ Babacar Sy za soppe sëñ Babacar Sy soppe Mam Mansour loxo yi za soppe Dabakh Maliki soppe Mam Habib loxo yi za soppe Al Amin loxo yi borom plateau bi ka ci jaral loxo yi ka ci jaral e ku def ni yàlla nga fekke déwén ka ci jaral loxo yi ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Habiballah, waaw ya Rasulallah, yaa jara màggal kenn du moom ya Rasulallah. Oh, sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulallah, yaa jara màggal def leen ni ya Rasulallah. Ah, sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulallah, Yaa jara màggal. Air bu bees la. Yaa Rasulallah. Air bi Pa Asan laa ko tuddee. Yaa Rasulallah. Yaa jara màggal. Ana ñu bëgg Yonent bi? Yaa leen gën, yaa leen man, yaa leen raw sama yonen. Yaa jara màggale, yaa jara màggal. Xabru baaga ki tëdd ca Madina, tey ji ma di la way man. Yaa Rasulallah woo, yaa jara màggal. Yàlla na ngeen fa dem. Xabru baaga Madina ma way. Ay waay ma di la way man. Yaa Rasulallah woo, mu ngi nii. Yaa jara màggal. Waa jaaji xabru baaga Madina, ay waay ma di la way man. Yaa Rasulallah woo, mu ngi nii. Yaa jara màggal. Su guddi jotee ma way. Yaa Rasulallah woo, su ngeen ma woowee ma way. Yaa jara màggal. Ana bugaan yow soo ma woowee ma way man. Yaa Rasulallah woo, Sen TV yéen lay bégal. Yaa jara màggal. Ku def nii fekk déwén may naa la samay nelaw man. Yaa Rasulallah woo, may naa la samay nelaw. Yaa jara màggal. Jug leen taxaw ma way, jug leen taxaw man ma way la. Yaa Rasulallah woo, may naa la samay nelaw. Yaa jara màggal. Sénégal, man de man dama war a way. Yaa Rasulallah woo, Muhammad, sàccu ma dama dono. Yaa jara màggal. Ay waay, man sàccu ma dama dono way. Yaa Rasulallah woo, man de dama war a way. Yaa jara màggal. Ay waay, ndeke ñaanu Sëriñ Babacar la. Yaa Rasulallah woo, Sëñ Babacar moo ñaanaloon sama baay. Yaa jara màggal. Ana ñu ko bëgg? Moo ñaanaloon sama baay ba. Yaa Rasulallah woo, ba ma yor rajo di way. Yaa jara màggal. Abdalaay Ja, doomi Abdalaay Ja, doomi Abdalaay Ja, doomi Abdalaay Ja, doomi Abdalaay Ja, Sen TV, doomi Abdalaay Ja, doomi Abdalaay Ja. Bilaay nit ku nekk yow de yow am nga ku lay yëngal. Nit ku nekk, nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Kullu xisbin bi ma ladayhim farihun. Loxo ca kaw. Mani ñun taalibe Cheikh Maam Khalifa nuy yëngal. Doomi Maodo ji. Nit ku nekk yow de yow am nga ku lay yëngal. Nit ku nekk yow de yow am nga ku lay yëngal. Ñun taalibe Cheikh Maam Khalifa nuy yëngal. Doomi Maodo ji. Léeg-léeg nga dem ci nit mu ni la yaa may daaneel. Nun Tijaani ma Xalifa moo ni daaneel. Doomi Maodo ji yëndana ibn ku bëgg yónneen loxo ca kaw yëndana ibn. Waaw waaw. Yow yónneen ko ci jaaral loxo yi ca kaw yëndana ibn. Sen TV yéen yéen a tantal yónneen yëndana ibn.
Baayu Abdalaay, sa doom ji teral nanu. Moni turam yelloo na yónneen. Yow yónneen.
Doo paase ki yónneen ibn.
Loxo ca kaw.
Ba ñépp di nelaw yónneen. Ñun dunu nelaw, dañuy fanaane tagg yónneen yónneen ibn.
Di ko tagg.
Mustafa jar na ko yónneen ibn.
Yéen
ko ci jaaral sa loxo yi ca kaw yónneen ibn.
Loxo ca kaw.
Yëkkatil sa loxo mu faju.
Ama aajo, yëkkatil sa ñaari loxo te nga bëgg mu gaaw faju. Jëlal oto dem Tiwaawan, ziyaare Mam Maodo, ziyaar Sëñ Babacar Si mooy xalifa Ababacar.
Si Mbay.
Wax leen Mbay Si Mbay, ne leen Mbay Si Mbay, ziyaare Mam Mansour, ziyaar mu lay Dabakh, Serigne Cheikh Al Maktoum, yàlla na ko Yàlla gërëm. Moo demoon Ndakaaru jël fa gaynde ga, gaynde yóbbu na gaynde, bàkk leen sëtu Maodo, lampi diine sajina doomi soxna ya démb, Cheikh Tidiane lanu wàlle, bàkk leen sëtu Maodo. Cheikh du tiir ba jóg daw, Cheikh du mer ba teeya di Tidiane Maktoum du yox yoxi, bàkk leen sëtu Maodo. Ruq am na borom, Serigne Cheikh ay borom ruq bi, ku bàyyiwul dugg ruq dina fekk la ci biir ruq, di la rëkk sa ndigg rëkk, ndax Serigne Cheikh ay borom ruq bi. Ana soppey Al Amin, yàlla na ko Yàlla gërëm. Ana soppey Al Amin, moom la ni waxtaane tey.
يا ربي صل على المحمود سيدنا واقبل شفاعته فينا ولا من داعي. Commencé ko dama doon nuyoo rek.